Dara man toog naa ci làmb ba léegi mbër mu ndaw dëkk mbër mu mag ba poñe ko.
Waaw, gis nañ ci poñe de.
Te kaay leen ma wax la leen, man Franc benn côté rek laa koy condamné. Lépp lu mu wax Balla Gaye, ci Balla Gaye la njëkkee. Ci Balla Gaye la njëkkee. Ki daan Balla Gaye de laa daan la wax. Bombardier daan Balla Gaye, mu ñëw daan Balla Gaye. Te loolu kenn mënu koo teggi. Balla Gaye dafa taxaw ci làmb dëkk mbër yépp ci agressé leen, wax leen lu leen neex. Mu jëkkee ko ci Tyson ak ñëpp. Dëkk Balla Gaye numéro 2. Ndaanaan yëpp Tyson, Balla Gaye mosu leen may jàmm. Te bu mbër mu ndaw la woon. Ci mbër mu ndaw la leen dëkkee. Eumeu Sène lii mu def ci làmb kenn dootu ko weddi. Man su ma amoon lu may condamné Franc, benn côté rek laay doon. Eumeu Sène champion d'Afrique la. Ndax liggéey na ko ci làmb. Bi làmb jafee bokk na ci ñi nga xam ne daan nañ ànd ak les grands champions dem di teewali Sénégal. Tey ji am na droit nag wax lu ko neex Eumeu Sène, te ci cadre làmb la koy waxee. Franc dépassé wul Eumeu Sène. Waxu ko lu ñaaw. Lim ko wax mooy lim séq ak moom. Muy làmb. Nit ñi nag dañoo gaaw a dëkkal nit fu mu dëkkul.
Dëgg la.
Lamine, nañ waxante dëgg, Franc bokk na ci mbër yi gën a yaru ci làmb.
Dëgg la.
Waaye làmb du faw ku noppi. Franc moom dama lay wax leen, bu fekkee ne communication bi pare na ci pourcentage ci benn baat, bu yóbboo mu dem ba Guinée Bissau ca faro ya, ca toolu ceeb ya, dellu ca mbay ma. Ndax lii problème mooy Franc lii muy wax mbëri mag yi bu mu ci teggi ñaar dërëm. Du réewande. Làmb sponsor yi di topp original bii, bu toppee mbër mi, topp promoteur bi, communication bi am ci làmb jee tax.
Balla Gaye, Gaston mas na ko fee wax. Balla Gaye ba mu jekkee jekke rek ni comme su ma waxee gars yi ni mënta wax, xamul waxin, mun damay noppi. Gaston ne ko boo waxee dootoo, boo noppi dootoo bëri de.
Dootoo bëri. Lii problème mooy Franc, man de bu fekkee yaa ngi may seetaan, man Franc, communication bi suba bul bàyyi Lac de Guiers numéro 2, bul bàyyi Balla Gaye numéro 2, bul bàyyi Eumeu Sène, bul bàyyi Gris Bordeaux, bul bàyyi Ama Baldé, bul bàyyi Boy Niang. Lii problème Franc dafa bokk ci coow li. Kenn mënu ko cee génne. Mooy benn mbër mi xam ne toll na ni ay morom, amul benn defet. Ngeen bëgg mu noppi. Bu noppee fan la jëm? Te amul lu làmb.
Dafa egsi sax.
Agsi na. Franc bu ko neexee mën naa wax Alioune Seye numéro 2 lu ko neex. Bu ko neexee mën na ko wax Eumeu Sène, mën na ko wax Balla Gaye, mën na ko wax Lac de Guiers, mën na ko ku nekk, waaye na yem ci làmb. Bu mu génn cadre làmb.
Te yaakaar naa ne génnagul cadre.
Génnagul cadre làmb. Waaye mbër mu ndaw yàgg naa wax mbër mu mag su ma la jàppee làmb ji jeex. Eumeu Sène nag borom bañ la. Te xam naa ne Eumeu Sène digganteem ak Franc maa ngi dégg waa Pikine di ko wax. Waaye Eumeu Sène ragalul Franc de, dama leen koy wax lu mel ni midi.
Waaw, loolu tamit faw ñu wax ko noonu ñu xam.
Eumeu Sène amul lu mu gis qualité ci Franc.
Eumeu Sène moom
Xanaa kay Eumeu Sène dafa am loo xam ne da koo métti rek tam nekk ci xol mi tam bañ ko wax fan yii.
Mooy lan sàppali?
Modou Lo rek la bëgg jëlaat. Moo ne ci xel mi.
Yaa ustaaz.
Waaw.
Takbir.
Waaw.
Allahu akbar.
Modou Lo rek a nekk ci xelu Eumeu Sène. Eumeu Sène xel mi xoolal, wuy ma, déglu ma.
bëgg na ko
Eumeu Sène damaa ci jàkkaarloo moom mu ne ma.
Waaw.
Bu fekkoon ne am na lu koy génn ci xelam, mooy li Modou Lo def biir Pikine, loolu ko gën a naqari ci làmb.
Kon bëgg na ko mosaat.
Te pour Modou Lo, Eumeu Sène mën a mos Modou Lo, Modou Lo dafa ne sama plateau mayga bii Franc laa fi teg ci buntu mayga bi.
Man takbir bi laa mënoon.
Loolu la nii la demee.
Modou Lo, ah yow saas dama ne Lamine Toole fi ne rek.
Nee ko faral dimanche.
Ku bëgg a mos Modou Lo, da ngay jaar ci Franc.
Waaw. Instant bi.
Ku bëgg a mos Modou Lo, da ngay jaar ci Franc.
Manta ñàkk.
Ndax nag tamit nag Eumeu Sène xel mi yëpp Modou Lo ci nekk. Te bëgg naa demee, bëgg naa leeral yoon bi. Ndax Eumeu Sène boo ne ko woon li la gën a naqar sa àdduna mën naa daan ñëpp ba mu des Modou Lo.
Te foog mu jëlaat, pour mu jëlaat Modou Lo foog mu jël.
Waaye Eumeu Sène dafa confirmé. Maa daan Bombardier mi daan Modou Lo.
Xanaa kon yow sàppali, xanaa kon Simba xel mi jugul ci yàlla ustaas.
Ah mais buur yow fii may wax ak yow nii, Simba moomu Balla Gaye numéro 2 moo la gën a xam ne ku bëriwut Modou Lo doo am xaalis, doo am coow.
Lay ndeysaan.
Xam naa am ngeen liberté de.
Lan?
Dëgg la.
Liberté am ngeen ko de.
Lan?
Dëgg la.
Ma ne xam naa ne am ngeen liberté, lu leen neex wax de.
Simba dëgg la. Balla Gaye.
Balla Gaye la tuddee Simba.
Ba faussé ni laa ko tuddee woon.
Léegi Simba la.
Léegi yokk na, léegi Simba la.
Simba la Balla Gaye léegi.
Simba la lion d'Afrique, le roi lion.
Waaw.
Maa wax.
Mais li problème bi mooy, li problème mooy làmb dañoo ko war a xam ne Lamine.
Waaw.
Franc Ñemut a wax Eumeu Sène lu ñaaw, kon boobaa ñu dal ci kawam.
ci la bokk. Vraiment.
Franc ñemut a xas Balla Gaye numéro 2 ci lu ñaaw, kon ñu dal ci kawam. Ñemut a wax Lac de Guiers 2 lu ñaaw wala Gris Bordeaux lu ñaaw, kon ñu dal ci kawam. Waaye lii mu wax Eumeu Sène wax ko Balla Gaye numéro 2, ci làmb rek la waxee ak ñoom. Borom bikit boo gis magasin nekk ci xel ma, te Eumeu Sène nag guddi dafa xew. Ku daan Sa Thiès, Sa Thiès a daan Reug Reug. Kooku boo ko daanee sa diggante Reug Reug day taxaw. Li muy taxawee ba ngay taxaw ak Reug Reug ne ko da ngaa daan Bombardier, ma daan Bombardier, daan ki la daan.
Waaw waaw.
Daan ki la daan.
Daan ki daan ki la daan.
Daan ki daan ki la daan. Kon léegi fi làmb toll mooy Coow li Franc daa bëgg a bokk te xam na ne pour mu mën a génn ci làmb day daan ko def preuve. Ki def preuve nag mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène moom du dégg ci lu neex ci xale.
Xam nga man luy sama problème sàppali.
Ñëwal.
Pourquoi Sa Thiès ak Eumeu Sène bëgg éviter Franc à tout prix?
Te mënuñu ko layal.
Loolu laa comprendre te mënuñu ko wutal dalil.
Kenn mënu ko dem bàyyi ko fi de.
Bombardier moo nekkoon le centre de ñoom ñëpp. Mën nañu wax ni que Bombardier moo nekkoon le fil conducteur.
Parce que moom la Reug Reug daan dem bëri ji ak Boy Niang.
Waay waay Lamine.
May ko mu ñëw, may ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Lamine.
Waaw.
Coow rek nga bëgg di ko am tey.
Bi Reug Reug bi mu bëggee jàll, dafa daan Bombardier, jël ñaari avance. Jël may si xarimi ci njob, jël leng si piko pakos bi borom ñaari quarante yi. Te dara xew. Franc ñëw jaar foofu. Sa Thiès dëgmal am wàccaat ci yoon. Sa Thiès amul benn argument bu mu mën a bañ a Franc, amul. Il faut qu'on dise la vérité quoi. Da nga échec contre Eumeu Sène, Franc a réussi digganteem ak Bombardier. Lamine, nëgë ni daaw ca ngénte màggatum jaan ba Géejawaay.
Waaw.
Ñu ngi doon layam layami ak di coow diggante Franc ak Sa Thiès. Donc pourquoi Franc gars yi mënuñu ko boole ci seen option? Lan moo tax?
Dafa yor loo xam ne danger la wala lan la Franc yor?
Sàppali njaago këla kis la.
Waaw, dama ne buur nañ ko wax te jóge fii.
Déedéet.
Nañ ko wax te jóge fii. Franc la kenn mënta génne ci course bi.
Neex na.
Amul kenn ko mën a génne ci course bi. Kay ma leen.
Moom fi ne moom egg na.
Xoolal.
La nga ko ragal.
Xoolal li problème bi fii laa la ko waxee nga dégg ko.
Waaw.
Boy Niang mook Ama Baldé dañoo daanu ci Modou Lo. Boy Niang kan la jël?
Reug Reug.
Ay waay, li Boy Niang boole daan ci làmb.
Waaw.
Bu doon xool loolu du gis lu jël Reug Reug.
Ah, léegi si piko pakos bi nag.
Ama Baldé kan la jël? Gris Bordeaux. Ñi Ama Baldé boole daan dëpp jël ñëw jël ci Gris Bordeaux. Dañuy wax ne làmb fi mu toll, mbër mi nañ ko fay lu ko jaral te sponsor bi bëgg ko. Franc daa ñëw tegle mooy benn mbër boo xam ne àgg na ci semi VIP, boo ne ko Franc ñaata defet nga am, danaa la zéro defet.
Day barke Rasulullah.
Te kon nag kooku nag Lamine du caaxaan. Mbër mu ñàkk defet bokkut ak mbër mu mës a daanu ci làmb. Franc nag tey jii leen laa la koy waxal, mbër mu ko jël di nga nekk ci préparation bu baax. Ndax xale la boo xam ne nii sekkereem ci làmb mooy entraîné. Muy mbër mu mag tey jii yaakaar naa ne maa ngi lancé benn message.
Waaw.
Coowal Franc yëpp, Franc dafa am lu ma wax.
Waaw.
Yow sàppali.
Waaw, man la am lu ma wax.
Ñëwal.
Nee na ma Fadam balaa ngaa xamoon ne lii may wax dëgg la, Lac de Guiers 2 mi gën a naqaree daan ci làmb, suñu borom teg ko ci nattu yi mu nekk bañ boole ma ak moom.
Yaa
Ma ne noo koy def, mu ne benn congo lay doon. Ndax yaakaar naa ne Lac de Guiers 2 guddi yi ñu toll, ban promoteur mooy manifesté wu taxaw ci digganteem ak Franc, avance dugg, Franc dem préparé gi, Lac de Guiers préparé, mu génn, mu nekk combat boo xam ndax xam nga li problème, Lac de Guiers numéro 2 rek moo war a mën a bëri Franc pour coow li mën a jeex.
Gis nga man.
Lac de Guiers numéro 2 rek moo mën a bëri Franc, coow li jeex, moom ñu def ko ci ouverture saison bii di ñëw.
Waaw.
Ndax tamit lii ma lay wax buur, Franc kenn mënu koo génnee. Gis nga kaay wax la ñaar làmb dafa am ay mbër yoo xam ne nii buñ jotaatee rythme làmb lay war a jàppale. Bërki démb rek maa ngi koy wax ci Lac Rose.
Lay jëkk la face.
Fii làmb toll, Lac Rose ku ne war naa jël combat ba mu des moom.
Daa war a xaar.
Day toog déglu.
Déglu naa la.
Xam nga tax loolu? Làmb daa am mbër yoo xam ne ci aller nga leen daan, am na ñoo xam ne ci retour nga leen daan. Te Lac Rose adversaire yi des ci retour la leen war a jël. Adversaire yaa ngi ci kanam, trois adversaire moo nekk ci kanam Lac Rose, te ñoom ñett ñëpp dañoo nekk ci contrat.
Ñawal ma.
Zarko.
Ak
Guy gi. Moussa Ndoye bu Yarax.
Jërëjëf Sapali sa
Mais man naa am adversaire sax ci diggante ñaa bu ndaw ak ama neex.
Mais ci Franc bi ngeen doon wax. Dafa lu ma ci bëgg a
Waaw. Et puis waaw, foofu ñu fa duggee dañuy indiwaat beneen point.
Combat Franc dafa am ñaar yu ci am.
Oui.
Benn bi arrangé lamb ak benn bi arrangé Franc. Sa Thiès Franc moo arrangé lamb.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye Eumeu Sène sa ak Franc moo arrangé Franc.
C'est Franc.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg naa.
Waaye buñ bëggee lamb ju neex jànq.
Waaw.
4 heures nga tëj stade.
Lambi xaalis, lambi xaalis, xaalis.
Te lamb dafa toll foo xamante ne bii fii ñu taxaw di wax ak yow. Pour sponsor yi dëgg ma laat ko. Waaw, faaw bii ji ni daje ci
Te naa la wax benn affaire de. Su ma la waxee sama wax ji di nga ko téye.
Mooy.
Sa Thiès des na tuuti, il n'aura plus le choix.